Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ah waaw, noonu loolu noonu la, loolu mënul ñàkk. TikTok bi ma bëgg a yàqal garaawul.
Waaw.
Nga ni loo wax?
Ma ne Mame Ndiaye Savon, gis nañ teraanga muy bu mu def nii. Teraanga bi macha allah, waaw.
Lampe bi, lampe bi nga ëlbati ko.
Waaw.
Yu nice.
Waaw, sa diggante ak Mame Ndiaye Savon, macha allah, mu def kër gu bees, macha allah, invité am di jàmm, invité ñëpp, mu ne damaa ñëw pour màggal ci. Waaw.
Waaw, loolu rafet na. Xam nga tey jii maam bu jëndee kër Touba, wooye am di jàmmam, woo ay mbokkam, ñu fas yéene màggal Serigne Touba. Loolu xam nga loolu fierté la, ñuy kontaan rek, kontaan bu baax a baax vraiment.
Dëgg la. Ndeysaan. Sa
Tey da ngaa kase ak sa doom de.
Waaw, dañoo kase, maag sama doom te dañoo xaw a kase, loolu mënul ñàkk.
ndeysaan.
Ngeen def bëre.
Sama doom la, sama jarbaat la, sama rakk la.
Dañoo gis moom dafa yaru trop. Sénégal sans commentaire yu bëri la wax, boo xamee ñu la Fatou dafa yaru, dafa yaru.
Waaw, moom noonu la mel. Xam nga xëy na li mu doon taaw moo tax. Xam nga taaw la plupart day timide.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Li mu doon taawu maam xëy na moom moo tax mu yaru. Te yaru bii nii nekkul loo xam ne ci internet bi la, noonu la yaroo ni puis ci kër geeg lépp lu naturel la daal ci moom.
Mame Ndiaye Savon, diggante bu mu ñëwee Touba ba léegi, mu teel a tëj ñëw Touba, macha allah, mu dem kër kilifa yi, gis nañ mu dem kër Soxna Baali Muntaxa, digganteem ak kilifa yi am na jàmm mi Mame Ndiaye Savon.
Waaw, diggante ma kilifa yi loolu xam nga bu demee kër sëñ kii Soxna Baali, loolu wareefam la.
Soxna Baali.
Ndax boo ñëwee Touba te demoo kër kilifa diine yi tamit ba ñibbi, loolu moog zéro ñoo yem.
Ndeysaan.
Te defe naa li mu def noonu wareefam rek la def.
Ndeysaan.
Te moom kilifa diine yi ci Touba fi dañu ko bëgg maam, dañoo bëgg maam.
Ndeysaan. Mame Ndiaye Savon, ñu gis ko am na jàmm mi, xaritam mi ñu ñëw, ku nekk rek di jël ay addiyam di ko jox. Mame Ndiaye Savon ba employé mi sax jël nañ alal bu jëri jox ko pour jàppale ko si màggal gi.
Waaw, dañ ko bëgg, dañ ko fay borom rek.
Ndeysaan.
Dañ ko fay borom rek, ndax maam defe naa ku xew la moom moo ci mën, ku am bànneex moo ci mën, ku am naqar moo ci mën. Kon tey jii bu màggal, ku ne xam na ne maam dafa bëgg Serigne Fallou, dafa bëgg màggal, màggal gi da koo jël téye ko amee.
Ndeysaan.
Moo tax nit ñi di ko ut luñ ko doon jàppalee rek.
Duñ wax Mame Ndiaye Savon ba duñ wax Zal Mbaye. Zal, sa diggante Mame Ndiaye Savon mu sincère.
Waaw, loolu moom lëndeeg maadi la, bés doxul ci diggante bi. Zal Mbaye ak Maam Ndiaye moom àdduna la wër, ñëpp xam nañ ko. Lu sincère la rek, loo xam ne nekkul tricher, nekkul hypocrite, lu sincère la rek, lu rafet loo xam ne ndeysaan lu yàgg la tamit vraiment.
Mu gis macha allah, dëgg la Zal, ñu nga xamante si réseau yi bari na lool, waaye sa diggante Mame Ndiaye Savon, macha allah, seen complicité yéen ñaar.
Waa xam nga ragal a féete dañ naan day ragal, day xañe wërsëg. Waaye man defe naa ragal a féete xañewul wërsëg, péete lay xañe.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ragal a féete péete lay xañe, xañewul wërsëg. Man maam dama féete ci moom ba àdduna gépp xam dama féete ci moom.
Ndeysaan.
Ci moom laa féete, ñëpp xam nañ ne Zal Mbaye ci maam la féete.
Ndeysaan.
Ndax daf ma def nu mu deful kenn, man tama def ko nu ma ko dama deful kenn. Daf ma jël cof ma, bëgg ma, fonk ma, am fu ma teg.
Dëgg la.
Tey jii imagine lu toll ni màggal Tuubaa, mu ne Zal organiser, Zal defal loo def baax na, loo dindi baax na, ci xale bu ndaw nga jël lépp sa kër jox ko.
Ndeysaan.
Xam nga ne kooku tey ji am na fu mu la teg, bu la teguloon fenn fi du la ko defal.
Moo tax sàmm tey yaa ngi soññu nit ñi, maam a ngi defaru instant bi, maam génnagul, macha allah, nga nekk foofu dugg ak génn rangé fu ana nga gaa yëpp pare nañ instant, maam rek la ñuy xaar mu sol.
Maam rek la ñuy xaar fi mu ne dressé nañ, def nañ xëy, def nañ ndékki, tey ku ne xam ne barki démb ba tey ñu ngi dressé.
Soo déggee dara si maam loo xam ne yow xamoo ko si maam, yenn wax yi yoo xam ne yu négatif wala dara, yow loolu si la la lay dikkee comme yow mi xam maam bu baax a baax, xam xolam bu rafet.
Waaw, xam nga négatif moom mënul ñàkk ci doomu aadama, ndax moom lañ fi, loolu lañ fi fekk te fi lañ koy bàyyi. Te maam du fi dégg lu fi kenn déggul woon, mën na fee dégg lu ne ci àddina, ndax moo opté siiw, te siiw du jàmmi borom.
Dëgg la.
Te ku opté siiw ku nekk da ngay engagé rek daal di jël lépp, xam ne yow déggagoo dara, maam déggagul dara ci négatif, déggagul dara.
Ndeysaan.
Te moom gaynde la, moom lu mu dégg rek da koy ràngu, da koy engagé.
Kon maar kon moom mun naa xaar lu ne moom.
Waaye maam day xaar lu ne, maam coowal jàmbur sax dañ ko ciy laal, coowal jàmbur sax du ko beewee.
Dëgg la. Sa nekkul soo ko laaru rek doo dem.
Ah mais xam nga laal yokku la sama waa jooju, kooku laal yokku la nag vraiment, laal yokku la,
Laal yokk la.
Baax na.
kooku laal yokku la de. Lu mu nekk moo gën lu mu nekkul, lu mu dugg moo gën lu mu duggul, programme bu mu dem moo gën bu mu demul.
Moo tax programme yëpp ak coow yëpp dañ ko ciy laax ndax mu am bër.
D'accord. Alors maam ñëw na màggal si, ku ne gis na li nga xamante ni mi ngi koy def barki dem ba léegi ñoo ngi fi, mi ngi dressé, mi ngi def lu mel noonu, mi ngi sañse tamit muy rafet, Sénégal yëpp di apprécier. Est-ce que xaaroon nga maam ci li nga xamante ni facette bi mu génn? Parce que ñu bëri jàppoon nañu bu ñëwee Touba dafay ëppal, du def loo xamante ni sëñ bi dina ko bëgg.
Non, maam nag kaay ëppal bi ñuy wax ci maam, man gisuma ko ci maam, ndax xam nga sénégalais yi dañuy jaawale nit ku nekk ci direct di live di liggéey di ko di def marketing ak nit simple. Maam boo ko xamul, maam bu taalu live, maam nit ku am kersa la. Sénégalais yi nag duñu comprendre. Bu taalee live marketing am lay def, bu ko neexee mu def ëppal, bu ko neexee mu fecc, bu ko neexee mu def lu ko saf. Loolu ci cadre liggéeyam la, mais hors liggéeyam Maam Ndiaye simple la, mais ci biir liggéeyam day def comédie, day def lépp, loolu du problème. Mais màggal Touba bi fii Maam Ndiaye simple moo fi ñëw, du maam bi nekk ci réseau yi moo ñëw ci màggal gi.
Alors démb ñi gis bañ ko ñu koy laaj sax, mais ñu bëri si commentaire yi wax ne Mame Ndiaye dafa changé bu baax a baax li nga xam ne moo nekk communication, maanaam communication bi da ko gën a defar. Moo tax bañ ko laaj sa digganteem ak Fanta Mboup, mu ni moom du ko mës a wax lu ñaaw, même fekkee ñoom ñaar jubóowuñ sax, mais du ko mës a wax lu ñaaw. Mu nekk ay kàddu yooyu. Est-ce que maam dafa am fu mu toll nii ñu koy conseillé moo tax communication bi gën a baax fu mu toll nii?
Non, du question conseil sax, ndax xar day weesu mbote bu bëggee doon kuy. Xar day weesu mbote bu bëggee doon kuy. Am na loo xam ne tolluwaay la, maam yu bari da koo dépassé na yooyu yëpp, détaillé ak yaa ne ma maam la, yooyu yëpp dépassé na ko, mu ngi ci yeneen. Ndax maam léegi kilifa la, te nit boo nekkee kilifa am ñu nekk sa ginnaaw, am ay nga am ñoo xam ne ci yow la ñuy xool di def di dindi, da ngay xool bu baax li ngay defee. Changé na lu bari ci moom, lu bari maam dootu leen ko dégg ci moom, dootu leen ko gis tamit ci moom.
Ñu bëri Sénégal yi bëri bëgg maanaam mu diggante Fanta moom ñu jubóo, maanaam maam jubóo ñëpp, parce que dañuy fu mu toll nii maam comme ni koy waxee gars yi ñu koy tooñee fu mu toll nii alaaji maam.
Alaaji maam Ndiaye.
Alaaji maam. Donc ku nekk alaaji dafa war a maanaam fédéré, maanaam fexe ba képp koo xam ne influenceuse la nga nekk si réseaux sociaux yi ngeen jubóo bokk ndey, parce que loolu moom moo nekk si li nga xam ne nii moom moo seen avantage. Ñoom ñëpp bu ñu boolewee doon benn, gëm naa ne seen liggéey si lay gën a am doole, si lay gën a nekk si jàmm tamit. Na nga gisee loolu?
Waa xam nga li ma naan ñi mën a ànd rek ñooy ànd, ñu mënta ànd dañuy bàyyante.
Ndeysaan.
Ñu mën a ànd rek ñooy ànd, àdduna noonu la. Maam ak Fanta du ñu bàyyante. Amaana réeroo moo am seen diggante rek, mais du loo xam ne dañuy bàyyante.
Surtout.
Dañuy réeroo te nit ñi buñ bàyyee, buñ génnee seen diggante rek ñu ànd. Maam xam naa jikkoom, xam naa Fanta, ndax man Zane Mbaye su ma xamee maam Ndiaye mii ba toog ci këram gi, Fanta bu ba tax.
Ndeysaan.
Barke Alaaji Fàllu, Fanta boobu moo tax ma xam maam Ndiaye.
Yaa gore.
Xam naa Fanta, xam naa maam. Maam mën naa bind ci moom livre, Fanta tamit la même chose, mën naa bind ci ñoom livre. Ku ci ne xam naa sa xol. Bu nit ñi génnee seen diggante rek ñu ànd.
D'accord.
Yaa ngi si dox ay jàmm pour ñoom ñaar ñuy jubóo?
Mais
Maa ngi ciy dox vraiment, loolu après màggal dañ ciy dox lépp bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Gis nañu démb ci nga naan yére bi ma sol Fanta moom moo ma ko jox.
Dañ ciy dox bu soobee Yàlla.
Sa diggante ak moom ku ne xam na ko, parce que nee nga boo xamee Mame Ndiaye ci moom la jógee.
Fanta moo tax.
Waaw, est-ce que tamit doo nekk tuuti mal à l'aise par rapport ak situation bi nga xamante ni nekk na, parce que yow yaa ngi nekk ak maam mu jox la organisation ak lépp? Fanta moo tax nga xam ko.
Non, du ma nekk, damay nekk à l'aise. Xam nga lu tax ma nekk à l'aise?
Voilà, may ma terminer.
Man li ma sekk ak maam, man ak maam la. Li ma sekk ak Fanta moom laa sekk ak Fanta, man ak Fanta la concerné. Damay dem palaasu Fanta, damay dem palaasu maam.
D'accord.
Fanta bi mu indee borode bi man la ko may dé barki dem ba mu ko indee jóge ko siin, maa dëkk sama oto, taal sama oto dem ba këram palaasam, fekk ko fa mu jox ma borode bi. Li ma séq ak moom, moom laa séq ak moom. Li ma séq ak moom, man ak moom la. Li ma séq ak maam, man ak maam la. Du ma ci am benn ma mal toogaay, dama ciy toog ci digg bi normalement vraiment.
D'accord. Alors maam gis nañu li nga xamante ni def na ko, da wax na këram macha Allah Touba, waaye tamit indi na li nga xamante ni moo di yaayam, papaam, réunir li nga xamante ni moom moo di famille, mu nekk loo xamante ni peut-être gëj na ko am. Lan ngay wax ci loo nga xamante ni maam def na ko?
Waaw, maam dafa wax ne xale yi tey jii li ma naan damay faral naan ku jëndee ku lu waay jëndee sa ndey, sa ndey ko gën. Ndax tey defe naa tubarkàlla waajur boo ko valorisé wul kenn mënu koo fay. Tey jii li mu def nii maam tey bu dee woon sax day tàlli, ndax am kër Touba, papa musul ñëw màggal, musul màggal si papa, musul màggal si, mu yëkkati papaam indi ko, yëkkati yaayam indi, indi ay njabootam, indi ay doomu bàjjanam. Loolu fierté maam la. Loolu tey jii maam bu dee woon sax tàlli na vraiment, ndax li mu def nii néew ma nit mësu koo def de, waaye raar na, raar na ci xale yi tey jii nga xam ne ñu soo gis bi.
D'accord, mais gis nañu mu dem ci soxna Baali Muntaxa, soxna def na tamit.